Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, kenn ku nekk si turam ak santam, di leen ñaanal, di sàkk si yéen ñaan. Waaw, di jégalu ci émission bi nga xam ni ngeen jàkkaar lool, mu gëj am lool, macha Allah. Ñu si da ànd ak Oustaz Khalifa Diop chaque vendredi. Ah, macha Allah, gëj na am lool, waaye di suñu coobare. Waaye nag vendredi googu mu da am, dañ ko toxal ba léegi dimanche à partir de 5 heures, 17 heures, incha Allah. Ñu ànd ceeg Oustaz Khalifa Diop, mu ànd ak ñun ci Ibnu Mawahib comme ni ñu ko daa bigalee rek, ndax kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo bëggee xam Seydina nu mu meloon si jikko yaag melokaan ya, àndal ak Oustaz Khalifa Diop ci Fass Coffee TV, mu bëggal la ba sa xol féex. Ah, bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk teewlu Oustaz Khalifa Diop, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره سيدنا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, mbokk jullit yi, ñu bokk Yàlla tabaraka wa taala, ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw bi ñu santee borom bi, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan tabaraka wa taala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, bàkkaar yu mag yeeg yu tuuti yi feeñ ak yi nëbbu, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yépp, Yàlla ñu ko Yàlla boole jéggal. Di ñaan itam mu yërëmal nu sunu way dawlu yi, tàbbaleen ci jannatul firdawsi yi, waaye taas ñu ci seen barke ya. Di ñaan itam sunu way feebar yi yépp, yal na Yàlla saafara leen, moo xam ñi feebar tëdd ci lalu hôpital yi, wala ñu tëdd ci lalu kër yi, mbaa ñi feebar di ko doxaale, ñoom ñëpp rek yal na Yàlla saafara leen ci anam ak wér. Di nuyu bu baax, di ziara ñi nga xam ne ñooñu la ñu bokkal daara jile di daara soppey Maam Ahmadou Ndaak almujahidul akbar Telegram, jiital ci nag alxalifatul am Baay Cheikh Abdourahim Seck. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dëgëral taxawaayam, yokk wéram, waaye gën a fiq aw fanam, ñu nekkandi fi ak moom ba mu yàgg-yàgg lool, te lépp rek di ndamal Cheikhu Thiénaba, di ndamal yonent bi, ndamal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Di ñaanal itam mboolem xulafaa yi Maam Ahmadou Ndaak yi nga xam ne fàddu nañu yépp, nekk biir suuf. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokk seen leer te taas ñu ci seen barke. Ñi fi desandi di njabootug Maam Amari Ndaak gi ñépp, Yàlla na Yàlla teg leen loxo, Yàlla sàmm leen, aar leen. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xam ne ñooy mbokk pas-pas yi, mbokk taalibe yi yépp, bàyyiwuñu kenn. Ñoom tam Yàlla sàmm leen, aar leen, ba ñu mën a eggale seen mission bi ñu bëgg a doxal ci kër gii di kërug almujahidul akbar. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di jéggalu ñëpp ñi nga xam ne ñooñu la ñu bokkal kër gile ci émission bi nga xam ne mooy émission yi ci nuñ ko mën a waxee, ndax ku nu Thiénaba ne Zikkar ne Ibnu Muhayyib, kon moom mooy émission yi ci kër gi. Kon moom bu ci nekk rek war naa mën a am diir boo xam ne dina ko ne jàng ba mu des moom. Waaye nag xëy na jaam bi ak pexeem, Yàlla sunu borom ak dogalam. Wante dëgg-dëgg lu ñu absenté absenté, dëgg-dëgg dafay doon lu ñu metti lool, ndax bugguñu benn yoon téere biilee di am benn absent ci bés boo xam ne war nañ koo indi ci kër gi. Waaye nag bokk ak aw nit mbir, ñooñu buñ comprendre rek dootul metteeti. Xëy na lii xol yi di bëgg ak li xel yi di xalaat, jëmm yi duñ ko mën, waaye waxtu yi ak temps yi tamit duñu ko may. Kon nag buñ comprendre ante rek, jàmm dana am, waaye tamit xéewal dina am. Su ko defee looloo tax toog nañu diir bu xaw a diira lool, ñëwuñu ci kër gi, waaye terewul xel yeeg xol yi yëpp a ngi ci. Terewul itam ñu ngi bàyyi émission yeneen yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di bàyyi xel te di ci kontaan, te di ñaan Yàlla na Yàlla dëgëral ñi koy def, ñi koy wàccee, moo xam bépp émission bu mu mën a doon rek. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo koy taxawee, di ñaan Yàlla mu yokk seen xam-xam, fasaaxal, gën a fasaaxal seen làmmiñ, te def itam lépp luñ génnee ci seen làmmiñ yi, xol yi koy diglu dégg ko, waaye itam daal di koy jëfee. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di beral nuyoo bu baax itam ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, ku ci mel ne, dégg nga maam, Cheikh Mahit Sis ak itam Cheikh Mar, waaye itam ñoom Cheikh Imam Mahdi, ñoom Baye Mourtada, ñi nga xam ne ñooy ku mel ne Cheikh Modou Adam, ñi nga xam ne ñoo yor lajnatu taalim wa tarbiya, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaayu am solo yi. Niki noonu acteurs yi nekk ci yeneen yi lajanaat yi, muy Bureau yeneen yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji yépp, ñu yore wàllu info yeeg ñi coordonné xabaar yeeg lépp rek, ñëpp taxawaay yi gis nañ ko. Yàlla Yàlla sàmm leen, aar leen. Même ñi nga xam ne ñoo ci nekk te féetewoo diglu ak itam di dugg di nuyoo ak di ñaanal ñi nga xam ne ñooy tax émission yi, ku ci nekk rek ñu ngi la jox suñu loxo xol di wax ne yëg nañ taxawaay yépp. Yal na Yàlla gën a dooleel, Yàlla may ñu itam ñu mën a atteindre suñu objectif ci kër gi ak itam ci diine l'islam jile. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon insha Allahu rek ñu àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moom la ñu am, comme nuñ koy faral di bindee ne Kitaabunal Mawruus. Kitaabunal Mawruus boo ko déggee mooy téere bi ñu donn, nga xam ne ñun dañ ko donn ci sunu maam Almujahidul Akbar. Maam moom la doyloo woon ba tere ko bind li mu war a bind. Ku ne xam ne ne maam bindkat la, ku ne xam ne ne maam waykat la, ku ne xam ne ne maam am na xam-xamu bayaan, am na xam-xamu arut, ku ne xam ne ne am na xam-xamu mantiq, am na xam-xamu balaaxa, am na xam-xamu lépp. Ndax dana ko tegtale rek ñaanu wasifa bii nga xam ne moom la ñuy jàng, way la, way la woo xam ne dégg nga maam way gënu koo fasaaxa, way gënu koo jub, way gënu ko neex. Tegtal la ci ne kii su bëggoon way mën na way loo xam ne dina fees, dégg nga maam, àddina, dina fees boppi borom xam-xam yi. Waaye nag comme kenn ku nekk ak méthode bu ngay royoo alayhi salaatu wasalaam, mu ni man doy na ma, man ma yem rek ci Alxuraan, waaye tamit di ko tàgg ci téere bii di Ibnul Muhayyab ak zikkar. Te Ibnul Muhayyab boo ko xoolee téere la boo xam ne dafa làmboo làmb lu bëree bëree bëri ci fànnee xam-xam. Ibnul Muhayyab boo ko dee jàng, Cheikh Pape, da ngay gis ne téere la boo xam ne dafa fees dell dell ak xam-xamu luxa, muy langue et littérature arabe bi nga xam ne fusaxaa yi, bulaxaa yi moom la ñuy faral ñoom di ak noxaat yi, ñoom loolu la ñuy gëstu, muy wàllu langue arabe. Boo bëggee làkk boo xam ne dafa riche, nga am baat yu jafe-jafe ci arab, dugal ci Ibnul Muhayyib, di nga fekk foofu loola yéem ci ilmu luxa. Di nga fa fekk ay baatu yoo xam ne dafa luxawe lool. Nga ni noonu nga fekk Ibnul Muhayyab, nga fekk ci mu nekk tamit téere boo xam ne bu yomb la ci dégg, ci waxin, dégg gi jafewut lool. Kon loolu la làmb. Waaye tamit nga gis ne mu tàgg Rasulullaay ci façon boo xam ne, dégg nga maam, foog léeg-léeg rek nga egg ci bayit boo xam ne doo bëgg léeg lu dul, dégg nga maam, mottalee ko ay jooy, même bu sa rankoñ yi génn lu itam sa xol bi dina tooy foog faw. Kon téere la boo xam ne lim làmb, dégg nga maam, koo xam te dégg ko du jar sax ngay yaatal ci leneen. Loola la maam donn, ñu donnoo ko ci moom, moo tax may faral di bind ne Kitaabunal Mawruus. Kon ci téere boobu la ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen rek, mbokk yi, teggi sunu baaraam ca fañ ko tegoon, dégg nga maam, ci xarfu xa, fas yéene continuer ak yéen ci yeneen abiyaat yi nga xam ne moo nekk suñ kanam. Mu mel ne jàngoon nañ xarfu xa, jàng ci ñetti bunt, ñetti bayit, muy asabtu min alxusaad, jàngoon nañ tamit huwa rahmatul muhdaat ak xasha rabbuhu minhu sarairu rafatan, su ko defee wala saraira rafatan. Tey jii nag ñu war a tàmbali ci ñeenteel bayit bi dem ba ilaa ma sha Allahu, insha Allah. Ko defee rek ci ñeenteelu bayit bi, mbokk yi, ci xarfu xa, ñu delluwaat ci ñun ñëpp. Bu dee téere ngeen di toppee émission bi noonu la, su nekkee itam da ngeen di déglu itam noonu la, waaye ñu ngi ci ñeenteelu bunt bayit bi ci xarfu xaa bi nga xam ne moo nekk ci téere bii di Ibnul Muhayyib. Di jaajëfal ko nuyoo ñi nga xam ne ñooñu ñu ngi ànd ak ñun, ku ci mel ne Ousseynou Fall, dégg nga maam, sopp nabi, di jàmbaari yonent bi, di ku sopp rasulullahi. Nga gis ne moom la ñuy wàccee audio bi sax bu ñuy faral di tàmbali, xanaa moom la Pamorta la. Waaw, comme ñun ñëpp benn la rek, defe naa benn usra bi la. Nekk noonu ñi ngi jaajëfal bu baax Cheikh Diop ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi topp, donte gisuñu seeni ay signe ci biir, ak ñi nga xam ne dañ ko topp yëpp dab dabaatal incha Allah. Waaye bala ñuy commencé, ñu jaajëfal suñu caméraman nga xam ne du sonn du tàyyi, surtout moom ci luñ ko mën a fekk rek, buñ ko waxee ne émission baa ngay commencé wala Dars Ibnu Muhayyab baa ngay commencé, dafay dagg li mu doon def ñëw, muy Pape Ndiaye, borom télévision Fass Kofé wala Fass Kofé TV, borom Samsu TV itam. Kon moom itam ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay am solo yooyu le incha Allah. Kon ñu continuer rek ci téere boobu, ci buntu ñeent, ci baytu ñeenteel bi ci xarfu xaa.
Ala innahu rid'ul qawiyu min arrada, ala innahu alxaqul mubiinu liman shada, ghinan liman istajda, hudan liman iqtada, xayyun min assuali munhamilu nada, afuwun anil juhali muttasilu safhi. Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Pape, ñu ngi ci xarfu ha, borom Ibnul Muhayyib di ñu waxal rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci façon waxin boo xam ne yàgg na koo waxee, te mooy rek mel ne kuy jas bu intibaax ci ki muy waxal, ndaxte dafa baax ci koo xam ne yaa ngi wax ak moom, mu def mu concentré wu ci li ngay wax ak moom. Lii tax nag ki ngay waxal concentré wu ci li ngay wax ak moom, il faut yow yaay def geste bi, wala nga def kàddu bi, wala nga def, dégg nga maam, màndarga muy wane ne moom dina tax mu mën la uy si. Ba ci pédagogue yi, ñi nga xam ne ay jàngalekat lañ, bala ñuy tàmbali dars da ngay gis danañ def benn geste boo xam ne day tax élève bi bàyyi xel cours bi. Yaa xam da nga leen di, dégg nga maam, yëkkatiloo seeni loxo pour wane leen leçon baa ngi commencé. Yaa xam da nga leen di jógloo ñu jóg, nga toogaat, nga toogloo waat leen. Yaa xam méthode boo ko defee, mais di nga def benn tahyiya boo xam ne moom mooy tahiyatu jawwil fasli, yooyu da nga ko def. Su ko defee kon Ibnu Muhayyib itam moom ki muy waxal, muy yow, muy man, muy keneen ku may déglu, dafa tàmbali ci benn baat boo xam ne su ko waxee rek yow di nga déglu force, dana jës bu sa intibaa, mooy dina xëcc sa conscience ba nga bàyyi xel lu mu bëgg a wax. Mu ni alaa, baat boobu la commencé. Alaa, mu ni hee, ngi oote pour nga xool diglu bu baax lim la nar a wax. Mu ni innahu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ma la bëgg a jàngal, arridul qawiyu, moom mooy défense bu dëgër bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ki nga xam ne boo wéeroo ci moom, dégg nga maam, am nga défense bu dëgër ba dara du dal sa kaw ba di la lor. Ala, mu ni hee, ñu ne ha, mu ni innahu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, arridul qawiyu, moom mooy défense bu dëgër bi, moom mooy ndimbal lu dëgër li, mina radaa, ci alkande, moom mooy ki lay protéger ba doo alku. Mu ni ala, mu ne hee, innahu, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alxaqul mubinu, moom mooy dëgg gi nga xam ne dafa alxaqul mubinu, moom mooy dëgg gi nga xam ne dafa leer naññ alayhi salaatu wasalaam. Li man shadda, ci képp koo xam ne yaa ngi, dégg nga maam, bëgg ànd ak, dégg nga maam, ak réer. Su fekkee ak réer moom moo nga taxoo, yonent bi mooy ki nga xam ne boo ko toppee di nga am, dégg nga, ak njub alayhi salaatu wasalaam. Yonent boobu soo ko xamul, mu ni xinan, ak koom la moom yonent bi, li man istajda, ci képp koo xam ne sàkko nga am. Képp ku sàkku am wala nga sàkku ku la may, nga bëgg ku la may, demal ci rasulullahi mu may la ba nga doyal. Xinan moom mooy koom-koom, li man istajda, ci képp kuy sàkku may, waaye hudan ak njub la moom yonent bi, li man iqtada, ci kuy roy. Képp kuy roy itam dama roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, loolu la Yàlla wax. Mu ni ba tey yonentu boobulee xayyun, yonent bi xayyun ab taw la, ku tabe la, mina suaali, ci koo xam daf koy laaj. Yonent bi dafa bari ak may, dafa bari kersa, mina suaali, ci képp koo xam da koy laaj. Yonentu du gàntal kenn, même li nga koy laaj su ko amul. Moo tax wax na ci hadis ne nit ku lay laaj may ko, dégg nga, su fekkee ne amuloo nga dig ko, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du moom xayyun ku am kersa la, mina suaali, ci delloo ku koy laaj ab laaj. Te nag ku nekk war nga roy yonent bi ci jëf yépp, waaye rawatina loolu, ndax ki bàyyi ñëpp am soxlaam mu rëy lool, mu bàyyi fi ñëpp ñëw ci yow, dégg nga maam, gaar la bëgg-bëggam, nga rejeté ko wala nga tas ko. Dëgg dëgg loolu kenn ku nekk war nga ko moytu, ndax da nga koy xool ci bu doon yow. Même boo amul sax nga dig ko wala nga wax wax bu neex, ndax qawlun maarufun xayrun min sadaqatin yatbauha tatbauha azan wala yatbauha azan. Su ko defee kon yonent saa sallama ko amoon kersa la ci ku koy laaj sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey ca jikkoom ya munhamilun nada, aji dolli la, dégg nga maam, ak may. Yonent su la mayee ba pare du yem ci ne mayoon naa la démb, tey duma la may. Ñu bëree bëri nag seen mbaax gi baax nañ, waaye seen mbaax gi mbaaxu benn yoon lay doon. Ñoom bu ñu la xasee defal pour ñoom pare nañ ci, dégg nga maam. Mbaax dëgg-dëgg amul yemukaay, dafa da ngaa war a baax rek continuer, baax rek continuer.
Waaye baax goo xam tey lay doon, bu subaa nga bon, wala nga defal ko ko tey, bu subaa nga wax ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dépassé woon na loolu.
Baax amul frontière.
Amul frontière, dëgg la. Amul ci kii laay baax, du ma baax ca kee. Mbaax daal ci ñëpp lay dem. Waaw, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, borom Ibnu Muhayyib nee na hayyun mina su'aali, waaye munhamilu nada, aji dottik may la ci képp koo xam ne dalaa da nga ko ñaan. Ñu ngi jéggalu bu baax mbokk yi, dañoo nekk ci émission bi rek jot appel. Bu ko defee kon borom Ibnu Muhayyib ne yonent bi mooy munhamilu nada, waaye afuwun sallallahu alayhi wasallam, mbaaxam gi moo jafe. Wallaay baax yomb na, waaye baax gu mel ne baaxu yonent bi yombut. Mu ne afuwun alayhi salaatu wasalaam, baalaa kon la anil juhaali, ci kuréer ba jëm si ci moom ba tooñ ko, def ko loo xam ne ñàkk xam nga ko defee. Sëñ Pape, ñu bëree bëri ay baalaa mën nañoo baale, waaye comprendre nit lañ mënul. Maanaam nit ki tooñ la, fekk lim la tooñee ñàkk a xam a tax sax mu tooñee la ko. Du mbañ la, du dégg nga maam jëppi la, du soxore la, waaye ñàkk a xam nga comprendre kooku. Loolu lu ama am solo la. Yonent bi saa su nekk da daan baal aji réer ji. Doy na sëkk ñu jël xissa ci waa Taif ni ñu ko defoon. Ku ne xam na ne yonent bi bi mu demee Taif, demoon pour ñu dimbali ko ci ay nijaayam yooyu, nga gis ñoom Mas'ud ak ñoom dégg nga maam, dégg nga mbokki ndayam yooyu la di ay nijaayam, ñu ni ko dégg nga maam, ndegam Màkka dañ la génnee ci diina jooy oote, te ñooña ñooy suñu ay naataango, ëppale wuñ ñu dara, mënoo ñëw fii ñun itam di la rawale. Waaw, li la dal lépp yaa ko teg sa bopp. Dégg nga maam, dangaa def nii, dangaa def naa daal di ko yemuñu ca, ñu boole ko ay xajak ay dof ak ay xale yu ndaw ak ñu koy sonal ba toj bopp bi, dagg dégg nga maam tànk bi, deret jeeg yépp di tuuru, comme nu ñu ko jàngee ci xisa yi. Kere yonent bi amoon na possibilité fayeeku, jëfe li Yàlla waxoon ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, waaye nag wa man afa wa aslaha moo gën, fa ajruhu ala Allah. Yàlla daf ne soo baalee ba pare nga fàtte moo gën foofu. Bu ñu la defee lu ñaaw nga fayu nag ba tey garaawul, ndax fa'tadu alayhim bi misli ma i'tada alaykum, loolu la Yàlla wax. Waaye soo baalee nag moo gën. Moo tax yonent bi moom keroog amoon na point pour mën a fayeeku, waaye dafa baale. Te baale dëgg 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 mooy bi nga mënee fayeeku nga baale, waaye dañ la tooñ nga mën a fayeeku baale woo, loolu du am mbaax. Waaye yonent bi moom balaa mën a baale dëgg rek dafay fekk mën naa fayu. Moo tax Ibrahima Ibn Muhayyib tagg ko ci melokaan woowu ne afuwun, baalaa kon la, anil juhali, képp ku réer ba def ko ñaawteef, muttasilu safhi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku jokk, kuy jokk la dégg nga maam ak rafetal. Maanaam bu la baalee ba noppi dootul nekk naan la maa la baaloon démb, dafay fàtte ne sax baaloon defoon nga ko mbir sallallahu alayhi wa sallam. Tey waa Taayif googu bi mu leen baalee, Yàlla gis nga lim def tey. Taayif boo demee, dëkk yi bokk na ci Arabie Saoudite, dëkk yi nga xam ne ñoo gën a bëri jullit dëgg-dëgg. Tey boo demee jumaa yaa nga fa, lépp nga fa, laa ilaaha illallaah jaa nga fay riir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaa nga fay riir. Kon lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon. Suñu leen faagaagaloon keroog, tey loolu mën naa bañ a amati. Comme la Yàlla, la yonent Yàlla noo waxoon ne rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffaran. Moom loolu la ñaanoon Yàlla, kaw suuf bu fi bàyyi benn xeefar, ndax soo leen fi bàyyee dañuy nekk di jurante seeni biir rek te duñ fi jur lu dul ñu bon. Yonent bi moom ñaanul woon loolu, daf ne rabbi fir fir, Yàlla daf ne allahumma fir lahum fa innahum laa ya'lamuun, Yàlla baal leen, dañoo xamul. Kon ku xamul da nga koy xamal, baal ko, da nga koy baal xamal.
Du jekku, du jekku di jekkale.
Ndeysaan, du jekku di jekkale, dafay jekku baale. Jekk jekkale lay def, du jekk jekkali, mais dafay jekku jekkale. Xam nga jekku jekkali ak jekkale du benn. Loolu yëpp ay olof la, baati olof la yoo xam ne yu jar di bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jekkoo dafay jekkale, waaye du jekkali, du jekkali. Waaw, jekkale ak jekkali du benn. Kon jekkale mooy rafetal, waaye jekkali mooy alak. Sallallahu alayhi wa sallam. Muttasilu safi, waaye dafay jokkale itam su pare ak rafetal sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun, Baye Mor Dieng suñu baay, suñu nijaay, di suñu lépp, Cheikh Mar, dégg nga maam, ak mboolem gaa ñi ci mutaabaa rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ànd ak yéen ba léegi rek ci téere bi. Borom Ibnul Muhayyib ne Sanaun ka arfil miski bakarahu nada wa ra'yun man istahda bi ismatihi ihtada wa mar'a kama laahat zukaun ida bada haka shamsa fi l ishraqi wa najma fi lhuda wa badra duja fi lxusni wal miski fi nafxi sallallahu alayhi wa sallam. Borom Ibnu Muhayyib mi ngi ñuy wax yonent bi nan la mel. Fële mi ngi doon wax yonent bi jikkoom yi, melokaanam yi. Fii nag mu ngi wax melokaanu rasulullahi, dégg nga maam, ci zahir. Fële ci nu xol bi mel ak nu mu doon jëflantee lay wax, mais fii melokaanam ci taaram lay misaal fii. Mooy yonent sallallahu alayhi wasallam am na tagg goo xam ne tagg gu rafet la, ka arfi zahri, mu gu mel ne xetu, dégg nga maam, xetu fleur boo xam ne baakarahu nada, ab taw da caa wàcc suba teel. Nee na fleur boo xam ne dafa naat lool, suba teel jot lay bi wàcc ci kawam, fleur bi ni muy mel ci taar. Yonent saa sallam am na tagg gu mel noonu, dégg nga. Yàlla nee na ko woon alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladi anqada dahrak wa rafa'na laka zikrak. Wa rafa'na laka zikrak bi foofu moom foofu laa ci soxla woon. Kon wa rafa'na laka zikrak gi la Ibnu Muhayyib di wax ne ko am nga, dégg nga maam, tagg goo xam ne tagg gi taaru na comme fleur boo xam ne ndoxum suba teel da caa wàcc, alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu ne yonent bi saa sallam am na wa ra'yun man istahda bi ismatihi tada. Mu ne yonent bi saa sallam ra'yun, nee na gis-gis la. Suñ la waxee ra'yu nag gis-gisu xol la. Ñu ne la mooy sa gis-gis ci nàngam, du bët nag, du xool bii, mais gis-gisu xol la. Mu yonent bi am na gis-gis boo xam ne li man istahda, ci képp ku bëgg a gindeeku, ku bëgg a gindeeku soo xalaatee rasulullahi rek mën nga gindeekoo ci yonent bi saa sallam. Mu ne ci yonent bi bi ismatihi, ci kaaraangeem, ihtada, ci lay jubee képp ku bëgg a jubbanti. Yonent bi kon Yàllaa ko waxoon wallahu yaasimuka min annaas. Ci ismaam googu Yàlla ñoŋalee ko nag, képp ku bëgg a jub itam da nga bëgg am kaaraangeet ci ngay aaroo. Mu ne yonent bi wa mar un wala wa mar a ba tey yonent bi nee na am na gisuwaayu bët bi nag, gisuwaayu bët la, bële gisuwaayu xol la. Kama laaxat, dafa leer naññ comme ni nga xam ne noonu lay leeree zukaa un ab jant isa bada bu feeñ, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bëtam yi, ci gisuwaayu bëtam yi, mu ngi mel ne jant su jant bi fenkee, wala mu gën ko leer sax. Yonent bi maa ngi koy melal, Ibnu Muhayyib nee na yonent saa sallam xakaa dafay niroog ashamsa, jant bi, fil ishraqi, ci bu nee tellet, bu jant bi nee tellet heure yor yor, ni muy jamee, ni muy ñëwee, wala comme projecteur bi nga ma teg nii ni muy folotee ci sama bët yi, bu ko raw la yonent bi saa sallam mel, dégg nga maam, ci àddina, waaye noonu la mel ci xolu doomu aadama yi itam, ci xolu jullit ñi rawatina. Moo tax ba ma xem ne xaka shamsa fil ishraq, mu ngi mel ne jant, mu ngi niroog jant ci bu fenkee, waaye wan najma, mu ngi mel ne biddiw tamit fil huda, ci ni biddiw jubee, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye yonent bi wa badra dujaa, mu ngi mel ni, dégg nga maam, weeru 15 fan ci digg lëndëm. Yonent bi noonu la mel, leeram gi mel ci àddina, waaye ni mu leeralee xolu jullit ñi, mu ngi mel ne weeru 15 fan gu fenk ci lëndëm, fil xosni, ci taaram ba, alayhi salaatu wasalaam. Waaye wal misk, mi ngi mel ne wal miska, mi ngi mel ne xet, dégg nga maam, mi ngi mel ne parfum fi nafe, ci xet, sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal yi melokaan yépp mu jox ko yonent bi. Wa haka najma fil huda wa haka badra duja, waaye wa haka miska fi nafe. Li lépp xakaa bi mooy fi'lu ba, waaw, moom mooy xarfu, dégg nga maam, tashbih bi, moom mooy xarfu tashbih bi, mu ngay nuróole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci kenn du Ibnul Muhayyib. Waaw, baatu xakaa la jël, jëlul baatu kaaf ka. Léegi-léeg waa ulama u balaaxa dañuy faral di def tashbih ci adatu tashbihu kaaf, pap ka Ibrahim, pap comme Ibrahim, ñu ni xakaa pap Ibrahima. Xakaa bi moom mooy jël, moom mooy mujj doon kaaf gi ci tashbih gi, comme na ko borom duré di waxee woon ne yaa rabyatan asbaha shay'a bil maha, yaa shabyatan asbaha shay'a bil maha tara Fasaa ma bayna ashjaari naqa. Waaw, imma tara rashiya xakkaa lawnuhu, xakkaa googee mu jëloon, xakkaa lawnuhu tarata subhi taxta azyali duja gam waxoon ca duray di, moom la borom Ibnu Muhayyab utilisé fii, macha Allah. Muy li ma waxoon léegi rek ci tàmbaliment bi, ne téere bi xawaayid bi, muy naxu bi, muy grammaire, waaye luxa bi gis nga, waaye balaaxa bi, lépp téere bi daf ko làmb. Yàlla ñu Yàlla fayal yonent bi saa sallam, Yàlla ñu Yàlla fayal al mujahidul akbar, Yàlla ñu Yàlla fayal itam borom Ibnul Muhayyib. Waaye téere bi yéeme na, yéeme na, yéeme na. Borom Ibnul Muhayyib ne daa fasaqaana alxaysa xayra sulafatin wa zaada fa jalla naw ahu an kathafatin fa lillahi minhu inda kulli maxaafatin xarisun ala al inqaadi min kulli afatin fa fi lxaythi yastasqi wa fi lfaydi yastasxi, sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Pape Ibn Muhayib nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, mu ne yonent bi daa ñaan na keroog ñaanam gu rëy ga nga xam ne dafa taxaw ci minbaru jumaa, ci minbar bi di xutba ba mu yàgg rek benn waay na ko: yonent, diir a ngi nii ñu ngi toog, ñu ngi nii toog, taw mënul am fii ci Madina. Ah yonent bi, ndeem yonent nga dëgg-dëgg te kenn werantewul sa yonent, ñaanal suñu borom mu tawal ñu. Foofu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati loxoom ya yu tedd ya, ñaan suñu borom, Yàlla di dotti ndox ba wax nañu ne diggante ajjuma ga ba ajjuma ga di delsi, Madina day taw rek, di taw rek, une semaine muy taw, nit ñi mënuñu génn sax dox seen itte yi. Mujj ñu ñëwaat ci rasulullahi ne ko dëgg-dëgg wéranteetuñ ne yow yaay rasulullah, ba loo ñaan suñu borom Yàlla du ci du dégg nga maam, du ko xeexe, du ko xaare. Ñaanal suñu borom mu di ñu tawal, di ñu arrêteel, su ko defee dëkk bi mën a dox. Waaye taw rek continuer dara du dox, waaye ñàkk a taw rek continuer tamit dara du dox. Kon nañuy tawal di arrêté. Yonent ñaan Yàlla loolu, Yàlla defal ko loolu. Moo tax tey gis nga ne période nawet day ñëw mu taw di taw di taw, ñuy bàyyeek di defar, di récolter, di teg, di organiser. Bu ñu demee ba jamono Yàlla arrêté lépp, ñu daal di eggale suñu liggéey, denc di ci dund. Fi mu nekk nii ñu si bëri suñu mbay ma la ñuy dundee. Lii xéewal la gu ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam defal. Xam nga ne loolu dëgg-dëgg kenn mënu ko koo fay. Ko defee amuñu lenn luñ ko koy fayal lu dul rek di ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom Ibnu Muhayyab ne daa ñaan na moom rasulullahi fa saqaana al xaysa, ñu dal di ñuy nandalee ab taw boo xam ne xayra sulaafatin, taw boo xam ne moo gën a neex, dégg nga maam, ci naluwaay. Taw bu neex naluwaay la ñu yonent saa sallam ñaanal ba Yàlla wàcceel ñu ko. Taw bu neex naluwaay nag mooy dëgg-dëgg, ndax taw mën na ñëw, dégg nga, du indi naluwaay. Taw boo xam ne mbugal lay indaale. Yonent bi indi lu ñu taw boobule. Waaw, yonent bi indi lu ñu taw boo xam ne mbugal la ñuy jural, taw boo xam ne ngelawal kese ànd ak ndox, nga xam ne mbugal moom moo cee mujj juddoo. Yonent bi indi lu ñu boobu. Ibn Muhayyab daf ne xayra sulaafatin, ngën ji naluwaay moom la ñu indil ci taw boobu noonu. Ngën ji naluwaay nag mooy naluwaay mooy lépp loo xam ne rek bu am bu gàncax googu su demee ba ñor dafay génnee ndox mu ñu naan. Moo xam dégg nga maam xaal ji la, xam nga xaal nalu am na ndoxu naluwaay, moo xam orange ji la, moo xam lépp loo xam ne ndox mi moo ko génnee ba pare mu amaat ndox rek, loola mooy naluwaay. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa zaad wa zaada fa jalla nawahu an kathafatin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa zaada dolli na ñaan ya, ñaan yooyu mu ñaan ba ñu am ndox mu neex moomu yamu ca, waaye wa zaada dafa dolli ñaanam ya moom rasulullahi, fa jalla mu daal di feeñal, dégg nga maam, naw ahu biddiwam ba, dégg nga maam, an kathafatin ci lépp lu lëndëm, lépp loo xam ne dafa fattoon ba kenn gisatu ko rek, bi yonent bi dollee ñaan yi lépp dafa mujj leer naññ ba ñu seen lépp, alayhi salaatu wasalaam. Mu ni falillaahi, kaw teef ñal na Yàlla suñu borom. Falillaahi waxoon na ko fële, falillaahi minhu wa ala wa akmalu. Mu ñëwaat fii ne falillaahi minhu, mu ni maa héem Yàlla ci waa jii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, Nga xam ne minhu ci moom laa yéeme Yàlla ak jàmbaar gi mu jàmbaar ba aar ñu ba ñun ñu, dégg nga maam, inda kulli maxaafatin, ba ñun amatuñ lenn loo xam ne ci biir war nañ ko ragalati. Kon mu ne fa lillaahi maa yéem Yàlla ci yonent bi, ci njàmbaar gi mu jàmbaar, dégg nga maam, ba aar aw xeetam inda kulli maxaafatin, ci lépp lu ñu ragal. Mu ne yonent boobu saa sallam xarisun alal inqaadi min kulli aafatin. Wara inu maa yëpp nee na yonent bi mooy ku xër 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 anil inqaadi, pour xettali, dégg nga maam, xeetam wi, min kulli aafatin, ci bépp gàkk-gàkk, sallallahu alayhi wa sallam. Borom nu waxee kenn du moom. Nee na yonent bi moo xër ci xeetam wi pour ci lan, ci ban façon xërin? Mooy ni ci pour xettali leen ba, dégg nga maam, benn gàkk-gàkk duñ ko gàkk. Ñun la Yàlla def ñu nekk ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaas, waaye wa yakunu rasula aleykum shahida. Yonent bi la Yàlla moom moo xër ci ñun ba Yàlla def ñu nekk xayra ummatin uxrijat linnaas, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla wax na ko fële ci Qur'an ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, yée indil naa leen yonent boo xam ne ci yéen la bàyyeekoo, maanaam natiiru nit, min anfusikum, yonentub nit. Yàlla bu ko neexoon mu yónni yonent boo xam ne malaaka lay doon, mais nit la génnee mu nekk nit, Yàlla yónniwaat ko si suñu biir, min anfusikum. Dégg nga, azizun alayhi ma anittum. Yonent boobu nag lu gis nga li ko metti mooy lépp lu diis ci yéen. Moo tax ñun suñu diine ji Yàlla yonent boo xoon rek, yassiru wala tuassiru, yombal leen bu leen jafeel. Ndax nag yonent bi saa sallam daf ne laa tamallu, dégg nga, bu leen di yokkat, ndax bu ngeen di yokkat yokkat rek Yàlla daf leen def ngeen yokkat. Diine ji diine ji yomb la. Moo tax yonent bi saa sallam buggul dara lu ñu metti. Moo tax Yàlla mu ni azizun alayhi ma anittum, lu leen metti rek day metti yonent, day diis ci moom. Waaye xarisun aleykum boobu laa soxla woon, xarisun aleykum, ku xër ci yéen. Kon moo tax bari Ibnu Muhayyab ne xarisun ala inqaadi min kulli afati, sallallahu alayhi wa sallam. Bari Ibnu Muhayyab nee na fa fil xaydi, yonent bi ci tàngoor, heure bu demee ba tàngoor ñëw wala bekkoor ñëw, yastasqi, daf ñuy nàndal. Moom danañu indil, su bekkoor ñëwee mu indil ñu naataange, su tàngoor ñëwee mu indil ñu sedd, bu maral amee mu indil ñu taw. Kon fa fil xaydi, yonent bi ci bekkoor, ci tàngoor, ci, dégg nga maam, maral, yastasqi, daf ñuy nàndal ndox mu neex. Waaye wa fil faydi, heure boo demee ba nga xam ne lu ñuy wax, dégg nga maam, faydaana, te mooy ndox muy dem rek, dem ba kenn amatul foo jaar, am na, yastasqi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy ñëw wàññil ñu ko, wàññi ndox mi, séwétal ñu ndox mi bañ mën a jàll. Maanaam li ñuy wax inondation bu amee ci ñun, yonent bi moom mooy doon tey canal yi nga xam ne moom mooy puus ndox mi bañ am yoon yu ñuy jaar. Kon fa fil ghaythi, ci bekkoor ak tàngoor, yastasqi, yonent day ñëw nandal ñu. Waaye wa fil faydi, bu ñu demee ba ndox bëree bëri ba saawaan baawaan ba kenn amatul foo jaar, ñee di lab, yonent bi moom mooy doon yastasqi, mooy kii ñëw defal ñu ay canal bañ am yoon yu ñuy jaar, sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal Ibnu Muhayib nu muy waxee.
Mooy sowetaas bi.
Yë te kii kenn du moom. Ibnu Muhayib kenn du moom, Cheikh bi. Yàlla nañu Yàlla fayal Ibnu, Yàlla nañu Yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee Cheikh Pape, mu ngi mel ne xam naa ne jot nañoo jàng rek ñetti ab bayit, bariwul. Waaye nag comme lu dul jeex la, lu jiw wi jeexul jógut fa, kon dañuy yamandi foofu rek. Ñetti bayit la, bariwut, waaye comme lu jiw wi jeexul jógut fa, ñu fi mel ne suñu kii bi dafa suñu. Bu ko defee Cheikh Pape, ñu ngi ci xarfo xa, dégg nga maam, daa nekk ci commencement bi rek. Ñetti bayit rek lañ ci jàngoon suñu dernière émission. Te itam defe naa ne jàng nañ ci ñetti bayit. Lu tuuti te ñu dégg ko jariñu ci moo gën lu bari loo xam ne dégguñ ci dara, mënuñ cee jariñoo dara. Waaye loo xam ne jiwu jeexut ba léegi mi ngi fi rek, jógu fi. Ko defee kon dama bëggoon rek ñu tegandoor ñu ñëpp suñu baaraam ci fii borom Ibnul Muhayyab waxee ne yonent saa sallam fa fil ghaythi yastasqi. Heure bu ñu demee ba tàngoor am, yonent bi mooy ki ñuy seralal. Waaye wa fil faydi, bu ñu demee ba faydaana am, te mooy inondation ci ñun. Inondation bi nag déggin lay laaj, nekkul ne ndox muy walwali la ñuy ba ñuy lab ca biir, waaye maanaam inondation réer. Suñ demee ba nga xam ne tey xamatuñ fu ñu jëm, suñ demee ba xamante ne bii tey xamatuñ lu ñuy defati, Réer ñëw na, bu ñu delloo ci yonent bi rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ñu yoon. Moom doy nañu sëkk dictionnaire. Te fi mu toll nii, jamono fi mu toll joy, dégg nga maam, war nañoo mën a def yonent bi mu nekk suñu marjien, ndax tey jamono ji rëb na, jaxasoo na, kenn ku nekk lu la neex ngay dundee, lu la neex ngay wax, ba waxuma la àddina bi, mais jërul ngay sori ci suñu Sénégal gii ñu dëkk, ci ngay dégg yoo xamee ne da nga naan lii damaa yaakaaroon ne ay dégg nga maam, ay juif ñoo ko war di def, wala ñoo xam ne ay ñu gëmul dara lañ, waaye ñoo xam ne dañ leen di jiiñ ak njullit, ñoom ñoo koy def ba pare di ko yóbbu, di ko askanale Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ba ci bu yàgguloo barki démb boo njaay waa jooju ñu yoo te sax faf yonent, tur yonent bi la yor, moom moomu dañoo waroon jël tur yi sax soppi ko, jox tuddee ko neneen. Waaw, ñu ni Moustapha Jaxate la tudd xaw ma, dañoo waroon xool neneen nuñ ko tuddee, indi Jaxate gi teg ca. Waaw, ndax li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñaaw la, loo xamee ne képp kuy jullit, dégg nga maam, sa xol bii am lu ciy safkas ñëw ci Rasulullah naqari na la, wax dëgg Yàlla. Ndax nitu ordinaire yi rek, dégg nga maam, ngay jublu seen waajur di ca wax lu dul noonu, ëpp na, waxuma la ak nag ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne su du woon ak moom tey kenn du la xam sax, yow moomu nekk ca télévision yi di ko wax, kenn du la xam, kenn du xam say waajur yow sa bopp, dégg nga maam, nga mën a toog di ko teg yenn kàddu yi jëmee ko ci ay waajuram. Loolu ci suñu réew ëpp na, ñaaw na sax ñu koy dégg ci su àddina bii le, àddina bii nga xam ne ci lañ bokk ak yonent bi, ñaaw na ñu ko fi dégg, waaye ñaaw na ñu koy dégg ci suñu continent, ñaaw na ñu koy dégg, dégg nga maam, ci suñu Afrique du Nord bii ñu bokk, waaye ñaaw na ñu koy dégg ci suñu réew mii, ci suñu Sénégal gii le. Loolu dafa ñaaw. Su ko defee ñu ngi koy ñaawlu, di ko metitlu, te xam ne dëgg-dëgg ñun nag dañ ko metitlu, waaye dañuy jël rek comme jikko bi Ibnul Muhayib wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii: afuwun anil juhali muttasilu safi. Ñi réer ñii nga xam ne ñoom ñooy nekk di wax ci yonent bi lu leen neex, ah, nañ leen baal rek comme na ko yonent doon defee, ndax gënoon nañ koo tooñ tooñ yu gën a metti yooyu, moom ci jëmmam mu ko doon baale. Kon ñun tam nañ ko metti lu ci làmmiñ bi ñu ko mënee façon bi, waaye te jàpp ko ci suñu xol, te bàyyee koog borom dëj bi, moom dina jooy ab dëjëm, alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee mbir maa ngoog, Yàlla moo nañu woon wala yahzunuka qawluhum, seen wax yii nii bu mu leen jàq, ba mu waxee yonent bi, seen wax yii yéefar yi li lay wax nii bu mu la jàqaloo. Kon ñun itam, comme ñun ñooy xeetam wi, sopp ko, bëgg ko lool ba yemale wuñ ko dara, yii itam nañ ko jël rek def ko, dégg nga maam, mu nekk wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansuuran, mu nekk lu ñuy fàtte wara zuhurina. Su ko defee yonent bi Yàlla ñu ko Yàlla fayal, te xam ne lu ñu mën a wax ci ñoom, ci moom, dafa yokk suñ cofeel ci moom. Lu mu rafet rafet day yokk suñ cofeel ci moom, bu ñaawee itam dafay gën a rafet, yokk suñ cofeel ci moom. Kon loolu ñi ŋàññi yonent bi ak lu ñu mën a wax ci moom, dëgg-dëgg ndegam Yàlla lañ fi bàyyiwul, ndax Yàlla ci boppam mi bind ñépp, moom la nit mën a taxaw daan ne, dégg nga maam, dafa am doom, waxal ko lu amul, ba Yàlla taxaw di ko weddil boppam naan, dégg nga maam, qul in kaana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Ndegam Yàlla la ñuy tuumaal loolu, waxuma laa yonent bi. Kon képp ku fi baax rek danañ am lu ñu teg sa kaw, waaye ñun ñu ko gëm na loolu doon caravage gi ñu caravasé ngir ñu gën a sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal yonent bi, te xam ne bëgg nañ ko mbëgg goo xam ne du gistal mukk, te loolu bu fekkee dëgg la rek, insha allahu Yàlla dinañu fay ca loola, dëkk lañu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na ko Yàlla def. Ñu tegandoor suñu baaraam foofu, di jégalu bu baax doomu soxna yi ñu bokkal daara ji, nga xam ne ñu ngi topp émission bi. Lépp lu ci jub rek suñu borom tabaaraka wa taala la, waaye lu ci dëng ñun gàtt xam-xam ak ñàkk fasaal. Di jaajëfal suñu caméraman Pape ba léegi rek, di yokk suñuy ñaan ci yow ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ngir kàddu yi dem ba fépp fu mu gën a sori. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di la wax ne jàmbaar nga lool, ndax nag léegi rek mbokk ci Kaolack woo na ma, nee na YouTube bi la dugg rek gis suñu tafsir daaw yi nekkoon ci YouTube bi ba gis ko ci Oustaz Khalifa Diop la bind rek di ko seetaan. Donc loola lépp seen liggéey la. Kon loolu yee ñooñu di ca jariñu, fekkewuñ ko, yëguñu ko, tinuñu ko, ak ñeneen ak ñeneen. Loolu Yàlla na doon suñuy njëggali bàkkaar, Yàlla na doon suñuy bunti aljanna ci barkeel bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na Yàlla def ñu fekkewaat bés bii de, ñëwaat teewaat ko comme niñ ko yàgg defee. Yàlla defal ñu dégg ak topp, defal leen ko. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيا سيد السادات نجل المساعد، ويا هادي الأحلاح نحو محمد.
يا سيد السادات نجل
عمر ndak.
ويا هادي الأخلاق نحو.